Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw foofa kaw ak doon alaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, bàyyi xel topp xasida gu tedd gi di Nuuru Daarayni fii xidmatil aami anil haarayni. Mbokk yi, tey la sunu juróom-benneelu fukkeelu jotaay ak ñaar. Démb ñoo ngi daane woon ci wasaat liya daxra bi anni anka wax an xuraadin sas diyaadin minka, fu mu doon wax Yàlla na ko nag ma seedeel diirug jamono ne gërëm naa la, gërëm yonent bi salaay salaam, waaye nag di boroom ak dolleeku ci yow, mooy ak cofeel, jël léppam rek jox Yàlla. Waxoon na Yàlla bayit buñ daane woon: sit niya elman waridan wa adaba yaa man kafaaniya saqaawal wa daba. Na nga ma dolli xam-xam bu bari, te boo waxee elman rek xam-xamu sariya la ci jublu, ak ngërëm ak teggin ya, yow mi ma fegal lépp luy xeeti texee di ak ñaaw mbir, lépp far nga ko ci man. Bu ko defee tey dañuy war a daleewaat ci Yàllaahuwaat. Sëriñ baa ngi woot boromam tabaraka wa taala ba tey. Mu yow sunu borom, Yàllaahu, yow Yàlla, woo naa la, yaa raxmaanu, yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa raxiimu, tey aj yërëm ku la soob ci alaxira, yaa maliku, yow muy buur, yaa qudduusu, tey sellaa kon bi, yaa mukrimi, yaa yow muy aji terale ji, te yow yaa ki ma teral. Mu mel ni Yàlla da ko wuyu ba léegi, mu ngi ci salaatu wasalaam yi rek. Mu ne yow sunu borom, sëlli, Yàlla nga dolli xéewal, salaatan, dolli xéewal goo xam ne tasrifu, dana wëlbati, kulla durin, wépp lor, ilaa siwaaye, mu jëm ci kudut man. Ba tey bi salaamin na ànd ko sëlmal goo xam ne yesrifu, dana wëlbati moom it sëlmal goo. Kon benn bu ci nekk dafa am lu muy liggéey. Salaatu gi daa am lu muy liggéey, jëmmi salaam gi daa am lu muy liggéey. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga julli julli goo xam ne moo may wëlbatil wépp lor mu jëm ci ku dul man, waaye ànd ko sëlmal goo xam ne moom it ba tey dana ma wëlbatil, yesrifu, dana ma wëlbatil ba faw lépp ci fiixlu mu daare moom la ko tënk, la ko tëgg maasa ani lépp loo xam ne dana ma naqari ilaa si waaye mu jëm ci ku dul man, waaye nag abadan, ci luy sax ba faw. Mu ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga julli salaatu goo xam ne dana wëlbati bépp lor mu jëm ci ku dul man, waaye salaam gi ci boppam moom it la muy liggéey mooy dana wëlbati lépp loo xam ne dana ma naqari mu jëm ci ku dul man, te ci luy sax ba faw la koy def. Salaatu gi la muy def da koy def ci luy sax ba faw, salaam gi li muy def itam da koy def ci luy sax ba faw. Moo tax ma ne sëlli, Yàlla nga julli salaatan, julli goo xam ne tasrifu, dana wëlbati ku la durin wépp lor ilaa si waaye mu jëm ci ku doon man, bi salaam yi naan ko sëlmal goo xam ne yasrifu, dana wëlbati maasa ani lépp loo xam ne dana ma naqari ilaa si waaye mu jëm ci ku doon man, moom it abadan, ci luy sax ba faw. Kon lépp lu muy def rek ci luy sax ba faw lay ne. Waaye mu ne salaatu salaam googu nga xam ne moom may defal loolu yëpp, benn bu ci nekk am lu muy liggéey. Ala la ci salaatu gi na nga sot ci kaw yonente bii nga xam ne xat abada dana saxala, danaa ko saxalal dakk, dana ko saxalal dakk bu saareti samay mbég, maanaam bég ya ma koy bégal, maanaam da koy saxal dakk, maanaam mbégte ma day sax ci moom rek, nga xam ne du mos a coupé. Bu fekkoon ab leer la, da nga ne jamono ji nekk yonente bi karkanam gi day billi di leer rek. Lépp lu koy waral mooy xasida ak Sëriñ Tuubaa yi ñuy jàng, waaye rawatina ak sëriñ bi nga xam ne mooy bind. Moo tax mu ne ala la si salaatu gi na nga ko sot ci kaw yonente bii nga xam ne xat abada dana saxal dàkk bu saarite samay mbégte ca moom. Sayidina, kooku mooy sunu sang maamu trop mooy Muhammad, wala ali, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak saabaam yi, fil xaali, fii ci àdduna, wal maali, ak delluwaay bi te mooy li yomal xiyam. Kon daal nee ne salaatu gi na nga ko sotti ci kaw yonente bii nga xam ne maanaam bégloo gi ma koy bégloo, kooku day sax dàkk ci luy sax ba faw, nga xam ne du mos a ñàkk a bég, te saa yu bégee rek jàppale ne sëriñ bekku bégal. Mooy sunu sang bi turo mooy Muhammad, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ak i ay saxaabaam yëpp, tey jii ak ëllëgonu jëm. Mu ne yow sunu borom, wal tuxri ji, maa ngi lay ñaan na nga génnee àll si laala nga xam ne na nga génne bi ka ci sa kattan àll si laala nga xam ne yesu uni dana ma naqari fii kulli xalbin, ci biit bépp xol, maa di yaa mbir moom may aji wëy nag, waaye nag bi jal bi ka ànd kook sag ñoddil ma say xéewal, yow Yàlla, liya ñeel ma, wa dafe ka ànd kook say joñal ma li xëyri mu jëm ci ku dul man, kullama lépp loo xam ne yedduru nii dana ma lor, te loola ilal jinaane ba kerek may tàbbi aljana, muxlima mbir moom ngay aji xamal ma, yow Yàlla. Mu ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaan bépp xol boo xam ne loo xam ne dana ma naqari moo ca nekk, na nga ko génnee ci biir xol boobu ci sa kàttan, waaye nag na nga ma bijjil li nga xam ne mooy say xéewal, waaye wépp lor woo xam ne naroon na maa jublu si, na nga ko joñ mu jëm ci ku dul man, te loolee ba kere may tàbbi aljana. Waaye lu ma nar a dal rek, wala ku ma mën a noonee, ku ma mën a kañaanee rek, nanga ma ko xamal, yow sunu borom tabaaraka wa taala. Moo tax ma ne wal tuxriji, na nga génnee bi ka ci sa kàttan àll ci laala nga xam ne yusoo uni dana ma naqari fii kulli xalbin, ci biir bépp xol loo xam ne nekk na ci biir ab xol te man Sëñ Tuubaa dana ma naqari, kooku na nga ko génnee. Bu ko defee nag maa diyan mbir moom mooy aji wëy.
Bi jal bi ka waaye nag ànd koog sag bi jël sag xéewal lii ñal ma. Waaye nag wa dafee ka ànd koog sag joñal ma li xëyri mu jëm ci kudun man kulama lépp loo xam ne yeduru ne dana ma lor. Ilal jinaani ba kere may tabal ji nga ma koy joñal mu jëm ci kudun man, waaye moox li ma mbir moom ngay aji xamal ma yow Yàlla. Nga xam ne kon ba léegi sëriñ bi mu ngi ci sant yi may sant borom tabaaraka wa taala. Ba tey mu ne Yàlla yow Yàlla waat naa la yaa raxmaanu, yow muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa rahiimu tey aji yërëm ku la soob ci àllaaxira, yaa maliku yow muy buur, yaa quduusu tey selaa kon bi, yaa mukrim yaa yow muy aji terale ji teew yaa ki ma taral. Léegi-léegi mu ngi indi juróom benn bayit jublu ci rek juróom benn weer yi ju muy julli ci yonent bi ak juróom benn weer yu muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni Yàlla da ko wuyuwaat, mu ne ko amante ni yow Yàlla muccal nga ma min dararil xanaasi ci loru ki nga xam ne mooy njettaakoon bi te muy iblis, wal jinni ak loruk jinne, wal xedda ak noon yi seen lor maxan mboole seen, wanaasi ak nit ñi seen lor maxan mboole seen moom it. Mu ne yow sunu Borom musal nga ma, maanaam muccal nga ma mucc ci loruk iblis mi nga xam ne mooy xanaas. Xanaas dafa bokk ci turam yi. Waaye muccal nga ma itam ci loruk jinne yi, muccal nga ma ci loruk noon yi yépp. Bi mu ne nit ñi rek doyoon na, waaye mu ne noon ñi ba noppi indi nit ñi, nga xam ne bu doon nit ñi rek danañ xam ne nit ñëpp la ci jublu. Waaye mu ne muccal nga ma ci loruk, nga xam ne kon bu ne naas yi ñi nga xam ne léeg-léeg ay jullit lañ sax te dañoo amee ay lor, kooku seen lor mënu dara ci sëriñ bi, seen lor mënu dara ci sëriñ bi. Moo tax ne amante ni muccal nga ma yow Yàlla min dararil xanaasi ci loru ki nga xam ne mooy njattaakoon bi, wal jinni ak loruk jinne yi, wala xeddaa ak loruk noon yi te muy noonam yi, maan mboolem seen wanaasi ak loruk nit ñi. Mu ne yow sunu borom kon yaa def loolu nag. Mu ne yow sunu borom salli Yàlla nga dolli xewal salaatan dolli xéwal bi salaamin gu ànd ko sëlmal goo xam ne yekk mu laan ñaari way matal lañ, waaye nag yes malaan ñaari way làmbaale lañ, mooy ñaari way làmboo lañ kulla sururin yëpp mbégte wa amaanin ak kóllite te muy sécurité. Mu ne yow sunu borom maa ngi li ñaan gu julli julli gu ànd ko sëlmal, waaye salaatu wasalaam gi ñaar yëpp dañuy matale, waaye nag dañuy làmbaale gannaaw buñ matalee ba noppi itam dañu làmbaale yëpp mbégte ak sécurité, maanaam dañ may indil man sëriñ bi bépp mbégte, waaye indil ma bépp kóllite te muy sécurité. Nga xam ne salaatu wasalaam gi day matale, matale gi matale noonu nag loolay waral mu làmbaayaale mboolem liy xeeti mbégte indil ma ko man Sëñ Tuubaa, waaye mu indaaleel ma lépp luy xeeti sécurité indaaleel ma ko mu jëmi salaatu gi. Moo tax mu ne sëlli Yàlla nga dolli xel yow Yàlla salaatan dolli xewal bi salaamin ko ànd ko sa dolli wóol goo xam ne yekk mu laan ñaari way matale lañ, waaye yes ma laan ñaari way làmbaaye lañ, mooy ñaari way làmbaayoo lañ kulla sururin wépp mbégte wa amaanin ak sécurité. Waaye alal si na nga sot ci kaw yonente bii nga xam ne xat xaala dox na bay nii sama diggante abada ci luy sax ba faw, wa bay na man ak diggante lépp loo xam ne yejjuru dana bijjal man Sëriñ Tuubaa lii ñel ma kabada ak njàqare. Mu ne salaatu salaam ko na nga sot ci kaw yonente bii nga xam ne moo dox sama diggante ak diggante lépp loo xam ne mën na maa bijjal ay njàqare di ko indi ci man ak i coono ak dang-dang rek. Loolu yonente bi salaatu salaam dox na sama diggante ak loolee. Moo tax mu ne xat xaala dox na moom yonente bay nii sama diggante abada ci luy sax ba faw, wa bay na man ak diggante lépp loo xam ne yejjuru dana xëcc lii ñeel ma, mooy jëmee ci man rek kabada li nga xam ne mooy ay njàqare, lépp lu koy xëcc rek yonente bi dox na sama diggante ak loolee. Nga xam ne kon dafa mucc ci gépp ko ayib moom jëmi kooke nga xam ne nag moo dox sama diggante ak diggante lépp loo xam ne mën na maa indil ak ay xeeti njàqare ak ay tolof tolof. Mu mel ni dañ ko laaj, mu ne kookee sayyidina mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wal ali salaat gi da ñëw ba ci waa këram, wa sahbi ak saxaabaam yi, fil haali fii ci biir aduna, wal maali ak delluwaay ba te mooy ëllëg yowmal xiyaam. Ba tey mu ngi ñaanat Yàlla. Sëriñ bi wax naa leen dundam bàyyiwut dara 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 dara, lépp lu mu war a ñaan boromam ñaan na ko Yàlla, te lépp lépp Yàlla nangul na ko. Gis nga fii bañ na ko sax ba kuy kokkali nit wala kuy foontoog moom sax day ñaan Yàlla musal ko ci léeg-léeg. Kuy foontoog nit ndax mahal misaahi waxta sa bàyyi la ko woon ci xasida gu tudd mooy bu naafee kaf ci waxtu ndawam sax Sëñ Tuubaa neen mosuma ko def. Kon Sëñ Tuubaa dara mosul ko ñor, lépp dafa teel a ñaan Yàlla musal ko ci. Mu ne wa ay si yow Yàlla na nga naaguloo. Naagu mooy ku dem ba amatut ci yow yaakaar mu far bàyyi la. Loolu sëriñ bi seytaane mënatul ci moom dara, waaye koo ku dul seytaane sax doon mbokkam seytaane mënatul ci sëriñ bi dara. Mu ne wa ay si yow Yàlla na nga naaguloo àllati ki nga xam ne yuridu dana namm, yuridu dana bëgg taxa bi sama coono. Gis nga koo xam ne bëgg na maa teg ay coono rek naaguloo ko ci man bu mu mënati ci man dara. Nga xam ne tey bu bëggoon a jël xelam jëm ko ci man rek ngir bëgg maa sonnal, lu demee nu laaj dara wala lu mel ni nangam loo xam ne amul tiyaaba nga di ma ko laaj wala yu mel noonu, yooyu yëpp suñu borom kookee na nga ko naaguloo ci man ba nga xam ne bu bëggoon ñëw ci man sax dootul ñëw. Mu ne wa ay sëñ bàyyiwul dara Na nga naaguloo àll si ki nga xam ne yow Yàlla yaa koy def, yuridu dana namm taxa bi sama coono. Koo xam ne namm na may sonnal rek, naaguloo ko min ya ci man Sëriñ Tuubaa. Yaa musax sihan, yow mi nga xam ne yaay ki ma dàqal li mut bi ñeel ki nga xam ne aji sonnale la, kii sonnale yaay ki ma ko dàqal du ma jublu. Waaye kon na nga naaguloo ki nga xam ne daf maa bëgg a teg coona, yow mi ma dàqal ki nga xam ne day sonnalaate. Ah, kon nag tabarkalla, kon sëriñ bi lii rek ci ngay war a xamee ne dundam lépp mostu jël ay gune nii sax di fontoog moom, déedéet. Dundam gépp mostu jël benn gune nii rek di fontoog moom, déedéet. Dafa gis ne loolu yëpp tabarkalla, maanaam moom talut ko, ndax sëriñ bi dafa wuteeg nit ñi, dafa wuteeg nit ñi. Terewul loolu yëpp mu ne ansihim bi abahum kullihini wal tubasir bi yal yataama dawaaman ansihim bihi abahum kullihini. Ñi nga xam ne dañoo njirim, yow Yàlla na nga leen bégalee ci man. Dañuy teel a ñàkk bàyyi doon ay njirim, na nga leen bégalee ci man. Te cër bi mu leen féetee nañ fàtte sax maanaam cër bi leen fi seen bàyyi féetee woon, kenn xamul loolu. Mu ne wa ay si Yàlla na nga naaguloo àll ci ki nga xam ne yuri dana namu taa bi sama coono mi nii ci man, naaguloo ko ci man. Yaa Moussa Sène, yow mi nga xam ne yaay ki dàq li mut bi ñeel ki nga xam ne mooy aji sonn laata ci cooy Sëñ Tuubaa. Ba tey mu ne Yàlla Yàlla woon naa la yaa raxmaan, yow mi xewlaa kon bépp bi ndiif ci àdduna, yaa rahimu tey ajaram ku lu soob ci àllaaxira, yaa maliku yow mi buur, yaa quduusa tey salaa kon bi, yaa mukrim yaa yow mi aji tere la ji tey yaa ki ma teral. Mel ni Yàlla da ko wuyuwaat, mu ne ko xaqaxta lam koy defee mooy xaqaxta dëggalal nga. Xam nga sànq ba léegi ca gannaaw yaa ngi doon jàng mu naan la Yàlla na nga dëggal. Léegi nag mi ngi ñëw di ko firi, mi ngi lay xamal ne lam doon wax ne Yàlla nga ko dëggal yow Yàlla. Waaw, wa xaqiqi rajaa fi kulli layat wàccax ayaati min ka afdal afdalal ayat. Xam nga jàng nga ko ci gannaaw suñu bindub démb bi rek, defe naa ne léegi nag mi ngi ñëw di la ko firil tey na Yàlla defal na ma ko. Xaqaxta day sant, xam nga fee daroon ñaan waaye day sant léegi. Dégg nga, mun ko xaqaxta dëggalal nga lii ñeel ma araja a yaakaar la. Yaa karimu, yow mi aji tedd ji, yaa man yow yaay ki nga xam ne kullama arumu lépp lu ma doon wut, kullama arumu lépp lu ma doon sàkku la day fa yow. Gis nga fi ne jeex na, lu mu doon sàkku ci Yàlla yëpp yëpp yëpp, yaakaar ko ci Yàlla yëpp, moo xam bu jàppee wala mu bàyyi, fii aqasi wa fii tarki, te bilaa naqasin bilaa naqadin wala mu xoy fi amut ci. Moo tax mu ne xaqaata dëggalal nga lii ñal ma araja a yaakaar la. Yaa karim, yow mi aji tedd ji, yaa man yow yaay ki nga xam ne kullama aroomu lépp lu ma doon sàkku fa yow dëggalal nga ma ko, dëggalal nga ma ko lépp lu ma doon sàkku rek. Yaa man yow yaay ki nga xam ne la day nekk na fa yow kullama aroomu lépp lu ma doon sàkku dëggalal nga ma lépp, te mu nekk fa yow lépp dëggalal nga ma ko ne danaa ci jot man Sëñ Tuubaa. Moo tax man yaa man yow yaay ki nga xam ne la day nekk na fa yow kullama aroomu lépp loo xam ne maa ngi ko doon sàkku xàqax te dëggalal nga ko lii ñeel ma araja a yaakaar la. Yaa kërim, yow mi aji tedd ji, yow mi nga xam ne yaay xool sa jaam bu la soob sax di ko defal te du la laaj dara. Cey Sëñ Tuubaa. Mu ne nag sëlli Yàlla nga dolli xéwal salaatan dolli xéwal goo xam ne bi salaamin na ànd ko sa dolli wóolu goo xam ne yas xadaan ñaari way seede lañ li ñeel ma bi fawsin ci ak texe, waaye wayub xedaan ñaari way sëriñ lañ ma saqaa an lépp luy xeeti texe. Gis nga sëñ bàyyu dara, bàyyu dara dara, maanaam jëmmi salaatu salaam gi ñoo koy seedeel ak texem, waaye jëmmi salaatu salaam gi ba tey ñoo koy sëriñ lépp luy xeeti texee di, ndax ku texewut rek yaa ngi ci texee di. Moo tax mu ne jëmmi salaatu salaam gannaaw bu ñu ma seedelee sama texe ñoo may sëriñ lépp luy xeeti texee di. Mu ne sël Yàlla nga dolli xol salaatan dolli xéwal bi salaamin gu ànd ko sa dolli wóolu goo xam ne yas xadaan, yas xadaan tas nee lisim la ñaari way seedeel lañ lii ñel ma bi faw sama texe, waaye wu yëpp xedaan ñaari way sëriñ lañ ma saqaan lépp luy xeeti texee di ilaa siwa xaq di ñi jëm ci fudul samay pas-pas wa xawli ak sama wax wal xamal ak sama jëf, te wa yuqoo daane ñaari way womatal lañ lii ñeel ma al amat li nga xam mooy sama mbébét lil jinaani ba rek may tàbbi aljana. Kon mu ne jëmmi salaatu salaam gi ñaar lañ yoo xam ne ñoo may seedal sama texe, waaye ñaar lañ yoo xam ne ñoo may sëri lépp luy xeeti texee di mu jëm ci ku dul man. Nga xam ne luy xeeti texee di mooy liy yàq pas-pasu nit ki, lu mel ni majaalitu saqaawa, loolu xeetu texee di la. Nit ki bii jëf jëfe ku texee di dañ koy classé ci ñooñu wa safara, ndax yonent bi saa dafa wax ne kullu muyasirin limaa xuliqa la. Yàlla léeg-léeg Yàlla ñim bind ñëpp léeg-léeg am na ñoo xam ne da leen di yombalal ca lam leen bind, mooy ñiy def jëfi safara ba far faatoo ci ñu yóbbu leen safara. Léeg-léeg mu bind ay nit ñoo xam ne da leen di yombalal jëf ju baax, ñiy sax ca sax ca ba xëy dee bu yóbbal leen aljana. Moo tax kon texee di bi ñu ko xam mooy lu yàq pas-pas, loo xam ne mën a yàq sa pas-pas, baal baa ngi ca, naan sàngara baa ngi ci, lépp loo xam ne l'islam bëggul ko, rafetlul ko, rawatina mu xaraamal ko wala mu sib ko wala mu doon lu lënt, loolu yépp tabaaraka la day yàq pas-pas.
Mu ne nag salaatu salaam googu ñaari way sëriñ ma lépp luy texee di ilaa si waa xaq di bu jëj fu du samay pas-pas, te mooy li nga xam ne moo war a njëkk ci nit ki mooy iman, muy gëm Yàlla, wa qawli ak sama wax, wal xamal ak sama jëf yëpp. Waaye nag wa yëqoo daane ñaari way womatal lañ lii ñeen al amal li nga xam ne mooy sama mbébét li jinaan bekk remee tabal nga xam ne salaatu salaam gi moo may womatal samay mbébét yëpp ñoom ñaar. Lu ma bëgg rek salaatu salaam gi moo koy indi ñoom ñaar, te loolu ba kere may tabal jina. Nga xam ne kon sëriñ bi lu ko boromam defal defal ko kenn. Mu ne jëmmi salaatu googu xale la si sotti ko ci yonente bi nga xam ne yen xoo danaa jëmale ba faw lëxoo ca moom mi daal di sama daa ji. Waaye musa yaxan jëmale googu ma jëmale sama daa ji ci moom, musa yaxan mbir moom may aji àndal ànd ak bi sidqi ci dëggu wal wi daal di ak cofeel. Nee na salaatu salaam googu na ko sotti ci kaw yonente bi nga xam ne danaa jëmale ba faw sama daa ji ca moom, waaye nag damaa ànd ko dëggu moo ko lal, waaye ak cofeel. Waaw, dëggu moo ko lal ak cofeel, waaye leneen lu dul dëgg ak leneen lu dul cofeel tegee naa ko nee dëggu dal ak cofeel rek ko lal. Moo tax ma ne salaatu ko ala la si nangu sot ci kaw yonente bi nga xam ne yan xoo danaa jëmale loxoo ca moom mi daal di sama daa ji, waaye musa yaxam mbir moom may aji ànd ak bi sidqi ci dëggu wala bi daal di ak cofeel. Kooke nga xam ne danaa jëmale sama daa ji ci luy sax ba faw ci moom, waaye nag ànd ko dëgg ak cofeel. Sayyidina mooy seen sax Muhammad trop mooy Muhammad wal ali salaatu ko nañ yóbbu ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fii la xaali fii ci biir aduna wal maali ak delluwaay ba tamit ëllëg yawmal xiyaam. Mu yow suñu borom wàccal Yàlla na nga def mi daa di sama xasida gi di nooru daare, wàccal Yàlla na nga def mi daa di sama daa ji may bindee faw ko mu féetee kaw kulli maa i bépp ndox barakatan mu barke, waaye sax ka mattari na mel ni ki tawub asamaa yi asamaan yi. Bayit baa ngoog, doole xasida gaa ngoog. Asamaan si nga xam ne Yàlla nee na lu muy wàcc lépp mbindeef yi seen wërsëg yépp ci asamaan lay bee ko, seen wërsëg yépp ci asamaan lay bee ko. Wa fi samaa'i risqukum wa maa tuu'aduun. Allahu akbar. Sëriñ bi nee na daxam ji, sëriñ bi nee na xasidaam ji di nuuru daaree ni na kawe bépp ndox. Xam nga maanaam kawe la waxul ñu tolloo de, déedéet. Kon mën na ko kawe ba gën koo kawe neneen. Sëñ moom lu mu bëgg ci Yàlla wax naa leen dafa bëri. Kon kawe gi mën naa doon nu ne. Waaw, xoolal fu ne asamaan tey fu ne amul lu ko gën a barke. Nit ki lu muy bëgg lu ne ci asamaan la koy séentoo. Bu dee wàllu taw, baykat ba asamaan lay séentoo, Yàlla ji taw mu bég kontaan. Xoolal loolu rek tabarke la. Waaye mu ne xasida gi na kawe bépp ndox mu barke, waaye sax mu ne mu mel ni ki taw asamaan si, maanaam na mel ni taw asamaan, ndax dañoo xamul taw asamaan lu ko gën a barke. Moo tax mu ne bépp ndox mu barke moom kooku moom xasida gi moo ko kawe. Waaye ba noppi sax mu ne na tolloog taw asamaan. Nga xam ne kon bayit la boo xam ne ci doole xasida gi la bokk, waaye bayit la bu yéeme. Mu ne wàccaan Yàlla nga def mi daa di sama daa ji foofu xamu kawe kullama i bépp ndox barkat mu barke, waaye kamatari na mel ni ki taw asamaay asamaan yi. Yàlla yow Yàlla woo naa la, yaa raxmaanu yow muy xéewalaa kon bépp mi népp ci àdduna, yaa rahiimu tey aji yërëm ku lu sob ci àlaxira, yaa maliku tey buur, yaa quddusu tey salaa kon bi, yaa mukrim yaa yow muy aji ter la ci tey yaa ki ma teral. Mbokk yi, kon teg leen foofu seen baaraam ba ñu dellusiwaat incha Allah. Wasalaamaaleykum.